Ban kàddu soññi nga am rek ci Xasida Day bii di ñëw, ñi koy waajal, soxna yeeg góor Yàlla yeeg ñëpp daal, yan kàddu soññi daal ngeen amoon?
Waaw, moom de xasida yi moom daanaka xasida day moom daanaka sax ak fi mu toll jarul sax soññee. Waaw, ndaxte xëy na kenn ku nekk boo ko jàppee sa mbirum bopp rek, du sunu mbir sax, mbirum sëñ bi la.
Dëgg la.
Waaw, comme sëriñ bi lu ñuy wooteel sëñ bi moom, wax dëgg Yàlla kenn warul xaar kenn di la soññ, waaye nag xëy na maanaam ab soññee dafa mënul ñàkk ci ay murit. Mooy kat lii ni ñuy def nii tamit xëy na maanaam loolu lay mandargaal rek. Waaw, ndaxte incha allah buñ jógee ci lii fii nii la ñuy commencé waaj Xasida Day bi nga xam ne incha allah mooy am le 17 mai, ñu war koo amee fee ne ci Atlanta. Maam di ci woo nag képp koo xam ne wax dëgg Yàlla kuy maam képp koo xam ne yaa ngi nekk ci xasida yi wala ngay yëngu maanaam ci lu jëm ci côté boobu, bépp maam fépp fu ab murit nekk, muy Amérique, muy Canada ak fu mu mënti nekk ci àdduna, moom ñu ngi la ciy woo. Maam di ñaan tamit lañ ci ak jàmm, yéene biñ ci am pour taxawul sëriñ bi nga am, parce que xasida moom fu ñuy bu ñuy xasida moom daanaka moom mënuñu koo wutale ak màggal.
Dëgg la.
Ndax ak sant la rek.
Dëgg la.
Waaw, mooy li ko sunu baay bi waxee, ak sant la rek. Tey sant googu nag wax dëgg Yàlla comme niñ koy defee ci màggal mu nga xam ne dañ ko woote ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, daanaka loolu maanaam xeet yooyu moom moo fay amaat rek. Waaw, léegi nag loolu moom ñu ngi ciy woo ñëpp. Tey kenn ku nekk kuy ñëwit nga xam ne si ak jaamu Yàlla ci ngay ñëw, maanaam ñëwoo ci ak folklore, ñëwoo ci ak loo xam ne maanaam dañ faa ñëw pour wone wala dara. Lépp luñ fa jaamu Yàlla tamit addiyee Sëriñ Tuubaa rek moom lañ ko fas yéenee def. Waaw, loolu nag Yàlla nañ ci sëriñ bi àggale ak jàmm. Waaw, yéene biñ ci am yëpp it ñu àggale ko ak jàmm. Ñu tubaat baax a baax baax.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mën nañ ko yemale foofu.
Ñu dem balaa ñoo gaayee yaw.
Waaw, noonu baax.
Saa ñu dem.